Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew, maa ngi leen di ziar baax a baax, di leen di nuyu. Waaye mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la, moo xam ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Yéen a ngi ci Bawol Info TV, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi nag, dañoo ñëw bëgg indi ay leeral ci lu jëm ci jëmm ji di Amadou Sall. Ndax Amadou Sall, ñëpp xam nañ ne bëri na ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko siy tudd. Naam nag, papam dénk ko woon benn poste, waaye nekkoon na koo xam ne amoon na influence lool ci papa ji, maanaam ci Macky Sall. Macky Sall tamit doon diisoo ak moom, doon waxtaan ak moom ci lu bëree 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 bëri, lu bëri tamit Amadou Sall doon ko doxal. Amadou Sall nag, bëri na mbirum terrain, mbirum suuf, mbirum foncier boo xam ne ñoo ngi siy tudd Amadou Sall, mbirum nervi yu ñuy tudd Amadou Sall, ak mbirum oto yoo xam ne ñoo ngi siy tudd Amadou Sall. Li tax mbokk yi ñu ñëw ci mooy dossier bi nga xam ne CENTIF ñoom ñoo ko def, muy dossier boo xam ne tudd nañ ci Farba Ngom, tudd ci Tahirou Sarr, dañ see tudd ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne dañuy faral naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, mais ndax xam ngeen ne Macky mooy Farba, Farba mooy Macky? Maanaam Farba Ngom, loo bëgg xam ci Macky Sall mën nga koo jaarale ci Farba Ngom. Bu loolu nag passé, rapport bi nga xam ne CENTIF def na ko, muy rapport boo xam ne ay milliards yi milliards la, ñu siy tudd Amadou Sall. Rapport boobu bi ko CENTIF di def ci jamonoy nguurug Macky Sall gi la, ci jamonoy nguurug Macky Sall gi la. Maanaam pour vous dire que ne nguur gi fi nekk amuñu ci influence. Te jàpp naa ne CENTIF dina fësalaat yeneen rapport ci Amadou Sall, yeneen rapport ci Amadou Sall. Ndax fan yi dégg ngeen ñu ne am na yeneen tuuma yoo xam ne gàllaat nañ ko ci ndoddu Tahirou Sarr ak ci ndoddul ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. Te Amadou Sall convoqué nañ ko, dina ñëw wala du ñëw, nañu yónni yàgg. Damaa gis ne fan yi nag dafa am ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi dem ci plateau yi ne dañuy défendre Amadou Sall. Dafa am ñoo xam ne défendre leen yombut, dafa am loo xam ne défendre leen yombut. Te ñi nga xam ne ñooy waa CENTIF, bu ñu defee rapport wala bu ñu defee ab liggéey, lu leer lay doon, liggéey bu leer lay doon. Léegi nag mbokk yi, bu ngeen fàttali ko tamit, dafa am benn journaliste, Serigne Saliou Gueye, muy journaliste boo xam ne nga ànd ak moom ak nga ñàkk ànd ak moom, journaliste la boo xam ne neewaa na lu muy bind nit di ko weddi. Serigne Saliou Gueye moomu nag dafa defoon ay révélation yu doy waar ci Amadou Sall, ndax Amadou Sall tudd nañ ko ci wàllum recruter ay nervi. Serigne Saliou Gueye nag dafa waxoon ci lu jëm ci wàllum scandale, maanaam njombe yi am ci wàllum foncier ci Sénégal. Mu wax ne Amadou Sall dafa amoon ay courtier yoo xam ne ñoo koy jaayal ay terrain, indil ko xaalis bi te du am benn trace, ndax xaalis bi chèque yi du nekk ci turu Amadou Sall, du ci nekk. Ñu jaayal ko ay terrain, indil ko xaalis bi, Amadou Sall jël xaalis bi di si recruter li nga xam ne mooy ay nervi. Ba tey Serigne Saliou Gueye mooy wax, mu ne fi nga xam ne mooy BOA, foncier bu BOA, foofu ay terrain yu baree baree bari lañu fa jaay jox ki nga xam ne mooy Amadou Sall xaalis bi. Te Serigne Saliou Gueye nee na am na ci ay firnde ci ay chèque yoo xam ne xaalis bi Amadou Sall lañ ko versé, te nee na am na ci firnde, te bu ko pôle judiciaire financier woowee mu indi ci ay leeral, indi ci ay leeral, indi ci li nga xam ne tey mooy ay preuve. Te nee na xaalis boobu Amadou Sall da si doon jël di si recruter li nga xam ne mooy ay nervi. Waaye tamit wax na ci lu am solo jëm ci wàllum foncier ci Sénégal, Ndax bépp tappale, bépp njóoj njaaj bu am ci foncier bu Sénégal, kenn mënu koo tudd te doo tudd ñi nga xam ne ay jamono jiite woon nañ domaine. Moo tax war nañoo xool scandale yi am ci mbirum foncier bi, war nañoo saytu lan moo ci responsabilité Mamour Diallo, lan moo ci responsabilité Mame Boye Diao, lan moo ci responsabilité Mamadou Guèye. Kon jàpp naa ne lii lu leer la ci Amadou Sall mi ñuy tudd ci wàllum foncier. Moo tax ma ne Amadou Sall défendre ko du nekkul lu yomb. Beneen bi aussi, wàllum nervi yi nga xam ne ñoo ngi siy tudd Amadou Sall, ndax mbër mi nga xam ne mooy Zarko dëkk Grand Yoff génn na ci télé ne bu amee combat, bu amee làmb, Amadou Sall daf koy jàppale. Te diggante Amadou Sall ak Zarko, diggante Amadou Sall ak Dof Ndeye, Sénégal yi xam nañu ko. Ñu bëri ñoo xam ne génn nañu tuumaal Amadou Sall ne day recruter li nga xam ne mooy ay nervi. Ba am na benn député bu dëkk Grand Yoff def na ab sortie ci Assemblée nationale wax tuumaal ki nga xam ne mooy Zarko. Kon jàpp naa ne Amadou Sall, jàpp ma ne dossier bii nga xam ne rek moom lañ koy tudd tey, du dossier boobu rek la Amadou Sall am ci lu jëm ci wàllum foncier. Mais mën naa am Amadou Sall bu ñu demoon tey ba enquête ci lu jëm ci wàllum nervi yi, mën naa dem ba loxoom dugg ci. Mais loolu lépp enquête moo koy wane ak bu ñu ko yóbboo fa mbax na doonee benn. Bu paasee loolu tamit, mbokk yi, ci événement yi nga xam ne moo fi amoon jamono yi Ousmane Sonko ji ak dëkk bi ni mu tàngee woon ak wàllum nervi yi, chaîne bi nga xam ne mooy Jotna TV dafa publier woon benn audio bu doy waar ci mbirum nervi ak Amadou Sall. Ñu dégtal leen audio boobu te dellu si waat.
Waaye man fi mu ne nii nag, li nga xam ne moom laa ci bëggoon a dolli mooy réew mi pour le moment fii mu toll nii, ni mu danger sax kenn mënulu ko misaal. Ndax man de gis naa loo xamante ne jàppoon naa ne réewu Sénégal tollu fi. Gis naa loo xamante ne jàppoon naa ne réew mi tollu fi. Amadou Sall, doomu président de la République, démb ci guddi ci VDN bi laa ko romb, ci kaw VDN bi. Est-ce que Sénégal xam ngeen ni ndekete nervi yi Amadou Sall di fay bari na ci ñoo xam ne duñu ay sénégalais, bari na ci ñoo xam ne wolof sax dégguñu ko. Te firnde si may wax di ko ci indi mooy nervi yooyu, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ëpp ci ñoom ci mbedd mi la ñuy fanaan, ci mbedd mi, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci mbedd mi la ñuy fanaan. Boo ñëwee ba ci VDN bi, en face Sen TV, en face Sen TV, boo ñëwee ba tolloog Sen TV, melal ni lu koy romb, boo ci angle bi am na benn étage bu weex bu nekk foofu bu rafet nii. Étage boobu xam nga boo ko continuer tuuti am na benn banque bu lay féete sa droite. Banque boobu boo fa taxawee wëlbatikul nga jàkkaarloo en face ak côté Liberté 6 bi, maanaam nga jéggi VDN bi, di nga gis benn immeuble bu mag bu ñuy tabax foofu te eggul. Amadou Sall sa guddi fa lay gaare nangami 4x4 yu bari. Am na benn waay boo xam ne foofu lay ne, bu ñëwee moom lay jox xaalis, jox moom lay yëkkati xaalis jox ko, dana fa taxaw lu yàgg. Waa ji moom mooy fay nervi yi, dañuy jël taxi di yéeg di wàcc, yéeg di wàcc. Am na ñoo xam te ay moto la ñuy indi, buñ leen fayee ñu dem. Am na ci ñoo xam ne foofa la ñuy fanaan, foofa ci kaw ci kii ci territoire bi foofu. Doo leen gis nag ndax foofu dafa lëndëm, mais boo rombee oto di nga gis mbooloo mi moom taxaw, di nga xam ne fii am na lu fi ne. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa lay waatal ne la foofu la ñuy fanaan, ñoom nervi yooyu ci mbedd mi la ñuy fanaan. Te man kenn nettaliw ma, kenn nettaliw ma, maa ci teg sama bët bii gis Amadou Sall bët ak bët, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis Amadou Sall bët ak bët. Foofu nag la réew mi toll fi mu ne.
Kon man jàpp naa ne Amadou Sall dafa nekk koo xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a déglu ci li nga xam ne mooy foncier bu Sénégal. Mënuñu koo ñàkk déglu bu ñu demoon tey bay ubbi enquête ci lu jëm ci Ñi nga xam ne faatu woon nañ ak nervi yi nga xam ne doon nañ leen recruter ak nervi yi nga xam ne doon nañ leen gis ñu yor ay fetal wàcc ci mbedd mi. Te mbokk yi tamit bu leen fàtte ne am na benn contrat armement boo xam ne 45 milliards la. Arme yooyu, ana arme yi, nan lañ ko jëfandikoo? Loolu lépp jàpp naa ne ay mbir la yoo xam ne war nañu ko daal di leeral. Léegi nag mbokk yi, ñoo ngi xool ba xam Amadou Sall ndax dina wuy si wala du wuy si. Loolu nag mooy laaj bi. Yéen sunu mbokku internautes yi, lan moo ci seen xalaat ak lan moo ci seen gis-gis?
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.